L'enfant de Joal. Waaw, fait son apparition ici à Mbétit. Ndeysaan, Thieb bu Joal a ngoog. Waaw, mooy samp béjjén noonu de. Mbaru Tana bu Diouf ba ngoog. Koni Thieb Joal. Ndeysaan, ginnaaw ba mu daanee Ndangaan, dafa def si tout droit fii ci Mbétit. Ndeysaan, Thieb a ngoog, samp na béjjén de. Waaw, deuxième combat préliminaire. Fils de Battling Sigi, le roi du Qatar. Moo Ousse bu Diarekh la. Ndeysaan, do ko xarañ. Jël mo sa boy moom Ousse Diarekh. Mooy noonu tey poids lourd lay def fii ci Mbétit école. Fils de Battling moom lañ jàkkaarloo, Ousse bu Diarekh moo ñu woon ginnaaw. Fils a ngi toog ci kaw garab di ko déglu. Babacar. Fils de Battling, Ousse Diarekh. Fils de Battling daa mel ni combat da kaa jël au sérieux. Ousse Diarekh daan na Fils de Battling, trompé na ko. Tànk bi la sa ci suuf diri ko. Daan na ko jël bu rëy. Nee na poids lourd yi njool la. Nee na ñoom ñëpp lay rey. Boy ba daan na Thieb Joal. Thieb Joal, boy ba daan na ko moom tamit de. Poids lourd ya daanoon nañ. Waa lii lan la di? Ousse Diarekh rey na Fils de Battling. Boy ba rey na Thieb Joal. Waa boy, lu def garaay nii? Teg nañ la lu métti. Cey loolu. Lamba gi noonu. Billaay, nee na gëm sa bopp kese moo am solo. Xale yaa ngi wone seen bopp ci wetu mag yi. Big Mama Belo Ngij, le fils de Ibou Diop a ngi doon di laaj moom tamit. Waaw, Tony Junior, Amet Aaj. Amet daka sëqatal sànq. Génne ko saaku yi, Tony jël avertissement, Tony takk na ko. Waaye Amet a ngay rikam ca suuf. Tony mbaa loolu wóor na. Amet a koy mboot. Daan na ko. Doole doxul jàmm. Tony Junior, Tony bu Kër Mbir. Ndeysaan, mbaru Assane Diouf bi. Grand Abdou Khadir Faye, sa boy baa ngi noonu moom Tony bu Kër Mbir. Daan na Amet Aaj de. Amet di courage Amet. Koni Tony. Ndeysaan, Amet siisu na. Cey Amet Aaj. Koni Ngor Ñaax. Ndeysaan, le champion d'Afrique. L'enfant de Farabougou. Ndeysaan, siisu na de. Koni Ngor Ñaax. Ne ko ci Ngor siisu na. Ndeysaan, Ngor siisu na de. Jëlal ma Ngor Ñaax. Koni Jijak. Jëlal ma loolu. Jijak bu Jilaas a ngoog. Koni Jak. Jëlal ma Ngor. Masina Sinig. L'enfant de Farabougou. Le champion d'Afrique.
Jijak Jilaas.
Jijak dabu ji na ko. Jëlal ma Jijak Jilaas. Njool maa ngoog. Koni Jijak baaxul. Ndeysaan, Jijak a ngoog de. Cey Jijak.
Ndeysaan Djidjack bu baax ma ngoog bu Djilass cey Djidjack cey bi final. Djidjack siisu na jëlal ma loolu. Koni Ngor Ñaax, Ngor Ñaax woy papa yaay se Ngor a dega. Koni Ngor Ñaax, jëlal ma Ngor, mu ngi koy provoqué. Waaw, Ndiangar Faye Ondinga dem nañu pause ñëwaat ci seen deuxième round lañ nekk noonu. Ondinga jël na avertissement sànq. Ndiangar Faye Ondinga. Ana lumière ba. Ndiangar Faye Ondinga. Waaw, Ndiangar daan na Ondinga de, waaye Ondinga siisu na de. Cey Ndiangar Faye daan na Ondinga ndeysaan, fair play, looloy sport. Waaw, décourage. Ndiangar daan na Ondinga. Waaw, Fodé Mbissane mbaa nga naan capitaine bu Fissel Bandi Géew mooy bëre noonu moom benn boy, mais boy bi xamuñu ko. Hey, kani Kumba Jaga ale biir ke jegate te buday ne genoox te o kor doga lamta ale monument te bisango jegate no maak ale Saliou Wasa njom na koni Kumba Jaga. He Fodé faxat na boy bi, war na ko, daan na ko, jeex na. Arbitre jëlo am na, jëlo am na bu yàgg arbitre. Waaw, Fodé Mbissane daan na boy bi. Cey capitaine Bandi Géew, cey Fodé. Siaka Fall Mbour, Tas Yaakaar bu Xam Sa Cosaan. Waaw, dem nañu pause ñëwaat. Tas Yaakaar Siaka.
Siaka Fall Mbour. Ndeysaan, dañoo dem mi-temps ñëwaat, ku nekk toog sa kaw garde déglu sa morom, ndax li ma gis ñuy bëre sànq loolu dayuma dara. Lamb am na xadar waaye day ànd ak calcul, waaye di song aveuglement sa adversaire trompé la day yomb. Siaka Mbour, Tas Yaakaar. Ñoom ñaar ñëpp ku nekk sa benn loxo dafa jàpp, waaye ki def action dañoo ndengeñ taxaw ñoom ñaar ñëpp. Ali fañ na njoole yaay ma bugaan ale korsiga jang ñalle mo sal kumba ale jaka salam te ten may mu wina cereer e fañ na njoole yaay ma bugaan tas mu ngi file Siaka di ko daqe, waaye moytul ma wetu Siaka boobu. Zongole na ko, waaw, daan na ko. Doof la, nee naa la moomin la moom, toppewuñu ko dara, lu mu def rek noonu la. Koni Tas Yaakaar, lamb day ànd ak calcul, waaye fere doole rek. Waaw, Karamu Ndimaak. Waaw, moo Ousse bu Diaref ñooy bëre noonu ci ginnaaw. Karamu bu Ndimaak moo ñu féete droite, Ousse bu Diaref moo ñu féete gauche. Karamu lu muy def noonu? Koni Karamu Ndimaak da kay bët, da ka bëgg a xar. Ousse Diaref da ngay jël avertissement Ousse. Koni Karamu Ndimaak moom bërekat la, ndaanaan la. Ousse Diaref, Karamu.
Ousse. Karamu daw na jël Ousse Diarekh, mu ngi kay xaar mbaa Ousse du la mboot. Karamu, mbaa Ousse du jóg ak yow, da kay tega 16. Ousse daanu na. Karamu Ndimak daan na Ousse Diarekh. Ousse waroon forcé, da nga waroon daw rocceeku, da nga forcé moo la daan. Di courage mbër koni Karamu. Tony Junior bu Kër Mbir Ndaw. Waaw, moom Babacar Tine bu Ndol Ndol la. Babacar Tine Ndol Ndol, Tony Junior. Grand Abdou Khadir Faye, le gendarme depuis ici Touba. Sa poulain baa ngi noonu moom Tony Junior. Assane Diouf Seri Juma. Ndeysaan, borom war jaxal. Seen boy baa ngi noonu de moom Tony. Waaw, mi-temps. Tony Junior, Babacar Tine. Njangar Faye, Pape Maron sako xam-xam Joyin. Pape Maron sako xam-xam bu Joyin moo ñu woon ginnaaw. Njangar Faye alias Google, l'étudiant lutteur, le frère de Ngor Ndiangane. Daw na jël Pape Maron, benn arrivage. Daan na ko, dof la, doole doxul jàmm. Koni Njangar dafa am doole. Jël ma tëg wante bi. Moom bi mama nee na tey ma daan la ñaar. Koni Njangar. Waaw, dem nañu pause ñëwaat. Tony Junior, Babacar Tine Ndol Ndol. Tony daan na Babacar Tine, waaw waaw, doole doxul jàmm. Koni Tony Junior. Babacar dafa daw jël ko, mu gàttandu ko naaxi tourné ko, daan na ko jël bu rëy. Babacar, di courage. C'est ça le sport, tu n'as pas démérité. On gagne et on perd. Loolu sport, ndaanaan nga, champion nga. Waaw, combat choc. Un combat de tous les dangers. Fodé Mbissane, Tas Yaakaar. Tas Yaakaar, Fodé Mbissane. Koni Tas. Tas Yaakaar a ngoog. Nee naa la moom muumin la. Lu ko xel mi jox moom lay def. Cey Tas Yaakaar. Tas Yaakaar bu xam sa cosaan. Ndeysaan, jëlal ma si kambay ba. Moom dafa sawar di. Waaw, top, c'est parti. Karamo Ndimak. Big Mama le fils Ibou Diop Mbelonguiñ. Le poulain de Oumar Kane Reug Reug.
Moo ñu woon ginnaaw noonu. Karamo bu Ndimak moom lañ jàkkaarloo noonu. Combat ba ca ginnaaw Sidi Apim Touré la ak Cheikh Thiam bu Ndimak ba Cheikh bu Fissel. O weta felanga kor ñimandoge Lamin Banjul ya weli. Ale adna felange te xa ñoowe leya. Ale nda roga fiyanga bo dollar ke mbeeñ. Te o feta felanga te o kor ñimandong. Te Lamine Yaxan Banjul a yawel. Ancien gloire bi kan la moom? Cay. Big Mama Mbelo Ngij. Ndeysaan Big Mama daan nee na ñëpp ay ñam. Ndeysaan nee na gën a gaaw na gën a bar. Cey Big Mama Mbelo Ngij, Cheikh Thiam Fissel, Sidi Apim Touré. Sidi ngay bot génn na ca de. Cheikh Thiam Fissel mbaa nga naan Cheikh Thiam bu Ndimak mook Sidi Apim Touré la. Cheikh a ngay file waaye daa mel Sidi du ndaka bugg a mboot waaye Cheikh loolu du bëre waaye action dañ koy continuer waaye sol naax rek taxaw loolu du lambu. Wóor nañ la doomu dañ lay daan gaw ma ngara ci de. Sidi bakkanam la ciy teg. Waaw waaw, daan na ko teg jeexal. Sidi Apim Touré daan na Cheikh bu Ndimak koni Sidi Apim. Waaw, Cheikh di courage jogal. Waaw, quart de finale soog. Tony Junior bu Kër Mbir Ndaw. Waaw, mook Jangar Faye Mbor Feeling alias Google le frère de Ngor Ndangaan moo ñu féete droite noonu. Ñaar ñii gëm naan su jàppante mu jeex. Tony Junior Njangar, Tony daan na Njangar. Tony Junior du nit. Njangar da ko kap teg naax yi bi mu koy tëjati mu tourné ko. Doole doxul jàmm. Abdou Khadir Faye jëlal ma sa mbër moom Tony Junior. Koni Tony mbër doole daan na Njangar. Njangar jomina di courage mbër. Njangar di courage looloy lambu Njangar. Def nga fula, def nga fayda, def nga jombo daanu. Premier demi-finale poids lourd. Big Mama le fils de Ibou Diop Mbelo Ngij. Waaw, mook Tas Yaakaar boo xam sa cosaan. Tas Yaakaar moo nge boo nge rouge blanc li. Bukar bu Mbelo Ngij moom lañ jàkkaarloo noonu. Le poulet de Omar Kane Reug Reug. Ndeysaan doom la ci Ibou Diop bu Mbelo Ngij daa bugg a yor wala. Tas Yaakaar da ka bugg a saqatal. Tas, lamb su toole fi da ngay bay force bi tey calculer, da ci am solo. Tas, da ngay jël avertissement. Waaw, da ngay jël avertissement. Ñaari baaram la yootu damu ko. Jël na avertissement Tas Yaakaar. Big Mama Mbelo Ngij. Tas, loolu wóorul. Big Mama da lay sàcc suuf. Lu xew Tas? Deuxième avertissement pour Tas. Tas, soo amaatee avertissement dañ lay génne. Boucar day gérer combat bi. Tas Yaakaar, Big Mama. Tas da ka bugg a forcer. Big Mama takk na ko. Big Mama ngay bañ. Koni Modou Senghor, le grand Sika Mbaye moo yëngal noonu. Tas, loolu wóorul Tas. Big Mama takk na ko. Waaye Tas a ngay diro ko moom ca ginnaaw. Tas Yaakaar, Big Mama. Big Mama, Tas Yaakaar. Cey bi combat. Tas a ngi jekkal. Daan na ko. Lii mooy fula bi Tas. Avertissement yi mënoon naa ñàkk. Avertissement yi mënoon naa ñàkk. Lii soo ko defoon dëgg sa bopp bu yàgg boobu jeex na. Big Mama di courage. Looloy lambu. Tas Yaakaar daan na Big Mama. Nee na gën a gaaw, na gën a bar. Nee naa la moom dof la. Moom it la nee na daa am doole. Koni Tas Yaakaar. Ndeysaan, jël ma Sika Mbaye ba Alsaan Pidey. Nee na gën a gaaw, na gën a bar. Jarbaat la te fils de Battling. Koni Tas. Waaw, deuxième demi-finale. Sidi Habib Touré, Tony Junior, l'enfant du Diender, borom kër mbir ndaw. Waaw, moom lañ jàkkaarloo noonu. Sidi Habib Touré moo ñu woon ginnaaw, ngem moo ngem lu ñuul li. Sidi daa toog ci kaw garam di ko déglu. Waaw, Sidi Habib, Tony Junior ñooy def deuxième demi-finale fii ci Mbétit école. Mbétit bu DJ Xa fils de Mbayang TV. Naa la seen bés bi ala daw mi na.
Tony Junior, Sidi Apim. Bilaay loolu rek. Sidi Apim Touré. Tony. Waay. Ndeysaan. Ajeen rek. Ajeen rek. Sidi Apim Touré, Tony Junior. Tony file na ko sànq. Dàqe ko waaye ndeka Sidi Apim moo raw 4-4. Sidi Apim, Tony. Tony toj na ko. Waa lii lan la lii? Roof na ko nax baraake ko. Mbër du courage jogal. Tony Junior bu Kër Mbir. Ale njom finale ale ten feloro yenga maafrel ba tax il fait 1 heure 10 minutes. Ndeysaan meke na Mbettit école. Final poids lourd fa sogo saga. Ndeysaan Tony Junior, l'enfant de Kër Mbir Ndaw, borom tundu Janjar, borom war jaxal, grand Abdou Khadir Faye le gendarme. Sambar maa ngi noonu, Assane Diouf le militaire, Seri Juma borom war jaxal, jël ma sambar mi. Ndeysaan Usu Yaboy wala Usole Kope depuis Espagne, kooku suma frère duma ko fàtte. Di saluer war jaxal yëpp, naan leen seen mbër maa ngi noonu moom Tony Junior. Ndeysaan mook Tas Yaakaar la, jerbaat la ci fils de Battling, borom Pikine bu écrit xam sa cosaan, moom taalibe Serigne Fallou bi. Nee naa la moom moomi la yàlla toppewu ko dara. Mooy final noonu mook Tony. Tony daw nañ daje, Tony takk na ko. Tas Yaakaar ngay wut ngembu, moytu Tony songole la. Waaw, ale yaay lay tiye te boog no xite lakanogo tabor. Ndeysaan la ne Kumba Jaga Diouf, la voiture de Njomdi, yaayu Ibou Mbodj fo yaay no Sidwa. Ndeysaan tena la appel kaga de, nda leya ne i mbaage ngar bo meke mbetit to siyaare o yoon in o gara in xarit in. Ndeysaan DJ Xa mbanganan fils de Mbayang TV, borom mbetit, grand Fulgence Thiaré. Ndeysaan Paul Thiaré bu Ngor Ñaax, yow tamit ñu ngi lay bége, naan leen seen lambu ji ala daw mena. Tas zongole na ko, ñu daw cëppeelu, mu ngi koy forcé waaye Tony takk na ko de. Tasa ngay bañ mbaa du la mboot. Tony kottu na ko, rëpp nañ. Tas Yaakaar daan na Tony Junior de. Tas Yaakaar jël na lambu ji ci kaw Tony Junior. Kon Tas Yaakaar nee naa la moom moomin la, xale la, sañ-sañam lay demee, lu ma moo ko ko may. Ndeysaan Tas Yaakaar a ngoog cey Tas.